Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Audu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi. Bokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba nafaanallah barakaat yi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, àggalay mébétam ci lislaam te nu ànd koog moom. Noonu lañ koy ñaanale bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV ci émission bu bees tàq bu am solo boo xam ni mi ngi tudd Jaar Jaar. Mbokk yi, Jaar Jaar nag tey jii ñu fas yéene koo tàmbalee suñ premier numéro ci sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine, wala sax sëriñ Mamor Mbacke xamle diine, muy koo xam ne ku ñu xam la. Waaye bu ngeen nu toppee tey nag, incha allahu taala, dara dootu leen ump ci sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine. Moom lañ fas yéene àndal sunu premier numéro ci fas yéene xam kan mooy sëriñ Mamor, parcours am njàngam, waaye ay waajuram, waaye ni mu yaatale ab gëstoom, waaye ni mu nekkee sëriñub daara, waaye ni mu nga xamante ne noonu lay liggéeyee ci fas yéene yaatal njàngalem sëñ Tuubaa mi, waaye ak lan mooy li nga xamante ne nag dëgg-dëgg nag mooy ay prospective yoo xam ne dafa nekk ci kanamam, wala ay naal kon yoo xamante ne dafa nekk ci kanamam. Incha allahu taala, loolu dara du leen ci ump bu ngeen àndeek ñun ci sunu émission bi nga xam ni mooy Jaar Jaar. Kon bala maa dugg ci dëgg-dëgg émission bi, ma jox sëñ Mamor mu nuyoo ak ñun, ma dugg ak moom nag ci li nga xamante ni mooy laaj yu am solo yi nga xam ne war naa ko séq ak moom, incha allahu taala.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal ashaykhul xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, ñaane seen Sëriñ Tuubaa Seex Mahmadunil Muntaqa, sun bam bàyyil na ko fi mu yàgg fi lool, ànd ko wér ba àggale mboolem yéene yëpp. Waaye nu Sëriñ Abdou Samad itam moom Sëriñ Sohaybu ci taxawaayam yu mat sëkk yu rafet ci leeral liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax coono bu nekk mi ngi koy daj ci lépp, bëgg nit ñi xam sëriñ bi rek ak jariñoo ko, ba lii nii ca loolu la bokk. Ñaanal Yàlla mu dëgëral ko te kàttanal ko ba mu àggale mboolem ay yéenam yëpp. Leen nuyu Sëriñ Koso, rafet itam sa taxawaay bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla defal nu tawfiix ci li nuy bëgg a tàbbi, incha allah.
Ok, jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke, ñu ngi sant bu baax a baax ci tawfiix ji nga xam ni sëriñ bi defal na ko, defal nanu ko, nu janoo ak yow, fas yéene am ak yow émission bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi mu ko xalaatee yow la jëkk xalaat. Waaye muy émission boo xam ne mbokk yi, képp koo xam ni yaa ngi fi te am ay jaar-jaar yoo xam ni jaar-jaar yooyu bu ñu ko nettalee mu doon jaar-jaar yu am njariñ, waaye yoo xam ne ki koy seetaan di ndaw dana mën a jël jëmm jooja teg ko ci kanamam muy ab royukaayam, mu fas yéene mel ni moom, nga xam ni day mel ni jëmm jooja rek lay topp ngir fas yéene topp ay mbooram, waaye roy ci ay jikkoom ak ay melokaanam ak ay doxalinam, ba nga xam ne ay sëñ Mamor xam sa diine yu baree bari day mën a am ci biir Touba, waaye ci biir lislaam, waaye ci biir yoonu murit. Mbokk yi, loolu nag su ma ko waxee xel yëpp dana dem ci sama xarit sëñ Mbaye Thiam, maa ngi ko ci ndokkeel ndax moom fexe na ma doon am sëñ Mamor, macha allah. Kon sëñ Mamor, damay daal di dugg ak yow rek ci waxtaan wi. Émission bi Jaar-jaar la tudd, kon faaw nag nit ki bala ngaa wax ay jaar-jaaram, tey boon doon wax kan mooy sëñ Mamor, nu mu tudd, kuñ ko tudde, fu mu ganee jamono, ban at la ganee jamono, su ko defee ñu door a ñëw nag ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan wi.
Jërëjëf sëriñ Koso. Man sëriñ Mor Mbacke laa tudd. Xam nga boo dee Mbacke xewar am na entre sëriñ Mor ak sëriñ Mamor. Waaw, buñ ne sëriñ Mor mooy kuñ tudde sëriñ Mor Soxna, buñ ne Mamor mooy kuñ tudde Mamor Jara. Fi ne Mbàkke Xewar boo demee séparé ba mooy ràññale sëñ Mor ak sëñ Mamor. Man sëñ Mor laa tudd.
Maa ngi juddu 1969 Mbàkke Xewar. Le 2 février 1969 laa juddu ca Mbàkke Xewar. Sama baay nag dafa doon koo xam ne diiru li Sëñ Abdou Khadre di nekk musa tànn turu doomam. Ku mësa judd day bind aw kayit, bind ci lu mel ni bismillahi rahmaani rahimi, basharani llahu bi hamdihi wa bi xusni tawfiqihi mawludan wa natlub min samahatikum an tubayyinu lana ismahu taxta haadihi l maktuba. Loolu bind ci kay daal di baare dem yóbbu Sëñ Abdou Khadre. Sëñ Abdou Khadre day njëkk a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne ismuhu fulaanan aw fulaanatan wala ismaha fulaanatan. Ma ne bi mu bindee loolu jox Sëñ Abdou Khadre bi, Sëñ Abdou Khadre bind ci suuf ne Sëriñ Moor Soxna Mbàkke. Sëriñ Moor Soxna nag moo jur sama baay, mooy taw Maam Mor Jaara, moo njëkk wut Sëriñ Mor Jaara. Bi bis ba agsee ku ci comme ci bind loolu ba àgg ci bu su bis ba mooy déplacé ñëw tudd ko. Ah, kon mooma tànnal aw tur, mooma tudd itam moom Sëriñ Abdul Xaadir. Kon ci date boobu laa gane àdduna, wala ci laa juddu sax laay wax, ndax benn waay laa rek. Ci laa juddu Mbàkke Xewar ci moom mi at. Kooku noonu kooku it lañ ma tudde, muy Sëñ Mor Soxna mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Sëñ Mor Jaara, nga xam ne moo jur sama baay. Ndax Sëñ Abdou Khadre boo xoolee ni mu daan def mooy daan bëgg a bennale aw xeet, man ay bokk, moo tax na ñaari ku ci ne ña féeteeg moom ñaar la ci ëpp say doom da koy delloo ci say mbokk ngir mën a bëgg nga dundal mbokk ga, bëgg nga sàmm ko. Moo tax mu tuddee ma Sëñ Mor Soxna. Su fekkee ne amul ab laajaat ci loolu, ci biir loolu.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Mame Mor Soxna. Kon daal dinañuy xam turandoom, macha Allah. Waaye lu am solo loolu nga xam ne daal dina ci wane lu bare bare, xam naa buñ ci duggee dina gën a leer. Kon tey sëñ Mame Mor, ginnaaw boo xamante ni Yàlla dogal na nga judd ci ñaari wajur yu tedd, ni ko Alxuraan waxe, wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bi rabbihi. Tey ñu bëgg na xam rek kan mooy sa ñaari wajur ci ak ma bëstal ku ci nekk rek nga daal di ma ciy ñëwal, ndax ni nga ko waxee dafa mel ni ak taalibe daal dinay feeñ te dara xewagul. Kon mu ñëw rek nga ñëwal nu ci ñan ñooy say ñaari wajur ak lenn ci seeni càllale, ñoom ñooñu di sa ñaari wajur.
Sama waajuru góor, ni ma ko waxee léegi, Sëriñ Jile Gànnaar la tudd, ñu tuddee ko Sëriñ Abdul Qadir. Li waral gànnaar ji mooy dafa jànge gànnaar, ndax dafa noonu nit ku fonk xam-xam lool, ku bëgg xam-xam lool. Njëkk a jaar ci Sëriñ Habib gannaaw bu ñu jàng alxuraan ci Daaru Mbàkke ba àggal, dañ ko boole Sëriñ Habib Mbàkke ca Mbul Kayal. Fa la tàmbaleem njàngam, jàng fi téere yi ñu war a jàng ci réew mi, jóge fi dem Ndar. Am na fa diir bu yàgg, nekk noo fa ak kilifa yu bari, Sëriñ Amdi Mbàkke Daaru Salaam bokk nañ fa nekk, Sëriñ Maamoun Buso imam ak ñu baree bare bari. Gannaaw bu mu sàkkoo foofu ba jàng fa lu bari, daal fi doyulut, mu jàll dem gànnaar. Yàgg na fa lool di fa sàkku xam-xam ba nim ba am cam lam soxla delsiwaat. Bi mu desee ko sëñ bi xam ne jili yi bari, ku ne am dàkk dañu ne kon jili ma demoon gànnaar, loolu mu indi Sëriñ Jili gànnaar, muy doomi Sëriñ Mor Soxna moom Maam Mor Jaara. Moom nag daanaka xamul baayam, ndax mi gane at 1933 te Sëriñ Mor Soxna 34 la fi jógee. Kon daa judd ba ci déwén sare mu faat. Moo tax kenn la mag ci waa kër Sëriñ Mor Soxna yi, mi Sëriñ Mor May, moom rek la ci mag, ñi jël si ñëpp ko mag. Mu tuddee ko Sëriñ Abdou Khadre am pas-pasu su matee joxe mu jox ko ko. Waaye bi waajuram jigéen xamee lool nag, ne ba xam ne mat naa joxe, mu mot li wa yéene waajuram ba muy soxna Faty Gueye, jël ko jébbal Sëriñ Abdou Khadre, lu nekk ci moom moo ko ci def. Waaye Sëriñ Mor Soxna mooy waajuram bu góor, doy Maam Mor Jaara. Bu ne Maam Mor Jaara doy naa yem te xam ne mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Waajuram jigéen tudd soxna Faty Gueye. Sama waajuru jigéen man soxna Ndey Mbàkke la tudd, di doomi Sëriñ Daam Mbàkke moom Maam Seex Anta borom gaawaan. Sëriñ Daam ak Sëriñ Saam ñoo bokk ndey ak baay. Alaaji Saam wuutu na sëñ gaawaan, waaye mun na mooy magi Alxaaji Saam, ñoo bokk ndey ak baay. Mooy ñeenteel doom, ndax mooy xam gannaaw Sëñ Modou Mamoun ak si alaaj Sëñ Takko, Sëñ Ibra Ndar moom moo ci topp, mooy ñeenteel ba. Sëñ Saam door a topp ci moom, nga xam ne li ko tee doon xalifa mooy dafa njëkk a faatu Sëñ Ibra Ndar.
Waaye bu ko sëñ Abdou Lahad jiitoon da doon waaye moo tax gannaawam nag la sëñ Saam door xalifa. Kon daal mook sëñ Saam ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Gaawaan mooy seen waajur, moo jur sama waajuru jigéen muy soxna Ndey Mbàkke. Waaye moom nag soxna dañu ko tuddee waajur maamam waajur sëñ Daam muy soxna Jóob Mbàkke, moo tax soxna Jóob, waaye soxna Ndey Mbàkke lañ koy wax waaw.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke, mel na ni daal dinay feeñ ci ñaari waajur yu tedd, ñaari waajur yu sell. Muy kon moom day mel ni waajuram wu góor mooy sëñ Jili Gànnaar, waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Ndey Mbàkke moom borom Gaawaan. Loolu lu leer nañ la, lu am solo la. Kon aayab alquran bi ma waxaan léegi rek daal dinay ñëw, mooy wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bis rabbihi. Ci ñaari waajur yu sell yooyu ci la ganee jamono. Sëñ Mamor, kon sëñ Jili Gànnaar it defe naa ne jàpp naa ne ñu bare bare tey ci yoonu murit xam nañ ko, waaye Sénégal it ñu bare bare xam nañ ko ngir yittewoo gu mu yittewoo woon xam-xam, waaye lu bare bare loo xam ne def na ko ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi, rawatina xasidaam yi, rawatina xasiday xam-xam yi. Loolu xam naa ne bu ñu ñëwee ba ci biir sëñ Mamor di ngeen ko miin lu baree bare muy indi ay njàngalem sëñ Tuubaa ci xaside yi. Defe naa lu ci bare bare ci waajuram la ko jëlee. Loolu incha allah dana gën a leer bu nu ànd ak sëñ Mamor. Sëñ Mamor, ginnaaw bu mu janee jamono ci ñaari waajur yu tedd yi, sëñ Mamor fan la tàmbalee njàngum alquran, waaye ba ci njàngum xam-xamam ak parcours yi nga xam ni def na ko ci wàllu njàngum alquran ak xam-xam?
Waaw, ni ma waxee woon sama baay ci wàllu kilifteef, moom daraam da mos a génn sëñ Abdul Xaadir. Moo tax bi ma matee dal dafa jàpp ci sama loxo, jël alliwa yóbbu ci sëñ Abdul Xaadir, mu bind baytu një bind baat bi bindu njëkk mooy bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Abdul Xaadir bind ko ci loxol boppam, dalal ma ne sama baay yóbbu ko ci sëñ Seex May mu jàngal ko. Waaw, sëñ Seex May jarbaatu sëñ Abdul Xaadir lenqe na. Soxna May Kubra moom Seexul Xaadim mooy waajuram bu jigéen. Soxna May Kubra ak sëñ Abdul Xaadir ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga soxna Aminta Kanni Buso doomi sëñ Mbàkke Kanni la. Sëñ Mbàkke Kanni asafala rakki sëñ Mbàkke Kanni la, ñoo bokk ndey ak baay. Moom sëñ Mbàkke moom doomi sëñ Buso bi la. Soxna Aminta Kanni doomi sëñ Buso bi la. Soxna sëñ Buso, soxna Jaar ñoo bokk lépp ndey ak baay. Waaye soxna Kanni Mbàkke mi ko jur nag doomi Aysa Balla, Aysa Balla doomi maam Balla Aïssa moo taawloo soxna Maymunatul Kubra, teg ca soxna Xadi Mbàkke, teg ca sëñ Abdul Xaadir, nga xam ne sëñ Abdul Xaadir mooy caatam. Soxna May moomu nag mooy waajur sëñ Cheikh May. Moo sëñ Abdul Xaadir ñu déggoo woon lool. Bi ma dalalee nag ne ko yóbbu ko ci sëñ Cheikh May mu jàngal ko. Sëñ Cheikh May ci moom laa tàmbalee am njàng. Déedéet, sëñ Moustapha May moo nekkoon Daaru Muxti. Xam nga soxna May Kubra Daaru Muxti la njëkk a dem. Fa la am soxna sëriñ Moustapha May. Gannaaw bi mu nekk Mbàkke Xewar, fa la am nag ci sëñ Mor Soxna la am na sëriñ Cheikh May ak sëriñ Mor May. Sëriñ Cheikh May, sëriñ Mor May ñoo sama baay ñoo bokk benn baay, sëñ Mor Soxna mooy seen waajur. Mu yóbbu ma ci moom, mu dalal mu wéyal sama njàng ba, waaye laataa may fer ijji nag lañ ma fa jël nag yóbbu ma fu ñuy wax Mbajaaneen. Mbajaaneen fii ci penku Tuuba la, ku ñuy wax sëñ Mahmoudan ña ngi ko baaxoon te mën a jàngale. Foofa laa wéyal sama njàng. Dama mel nag war xaw na maa bari daar yu ma jaar ci alxuraan. Gannaaw bi jël nañ ma fa yóbbu Daaru Salaam Darma ci sëñ Moustapha Sill nekkoon jàngalekatu. Kon sëñ Cheikh Mbacke moo ko tegoon foofu, mënoon jàngale moom itam ñu bari mokkal nañ fa alxuraan. Sëñ Njañ Mbacke yi moom sëñ Mbacke son li foofu la jànge ba mokkal, ak ñu baree bare bari ci waa Daaru Xudoos. Jaar naa itam Misra daari sëriñ Souleymane Xumma, mooy sëñ son bu moo ko yóbboon foofu, mooy Ciise kër sëñ Jëmb Siise. Sëñ Jëmb Siise mi bind kaamil njëmb boobu nga xam ne moo fi njëkkoon ci téere. Waaw, moo foofu la nekk. Sëñ son bi yóbboon ko mu di ko jàppale ci njàngale ma. Jaar naa ñànka defe naa ku dëkk Tuubaa xam nga ko, ndaari sëñ son bu la woon, sëñ Géey nekkoon fa, waaye mujj na kokki. Bi njàng mi àgg itam bind naa ñaari kaamil, benn ba dañ fekk na sëñ Abdou Khadre wàcc, ma jébal ko sëñ Modou Mbacke moom sëñ Abdou Khadre. Benn ñaari kaamil bi nag moom ba tey mi ngi ak man. Tàmbale nag njàngum xam-xam ci sëriñ Habibu. Sam njàng moom fenn laa ko jàng, njàngum xam-xam mu ëmb ci ñaari sëriñ wala ñett, lu néew a néew. Waaye ci sëñ kër sëñ Habibu fa laa jànge li ma jàng ci xam-xam lépp. Ci fànn yi nga xam ne moo gën mooy wàllu tawxiid, fiqh ak tasawuf, ak na yeneen alaat yi.
Yi nga xam ne mënta ñàkk ci xam-xam yëpp foofu laa ko jànge. Doon sama waajur déedéet, moom jotuma jàngal dara moom. Dafa bàyyi woon yóbbuñ ci daara ja may jàng. Loolu xanaa ba muy door tàmm bi may jam jamono yi muy bind kaamil daal, nga xam ne moom doon na ma jàngal yenn téere yi, tàmbali nax jóg yu mel noonu, am na yu ma ci doon jàngal, waaye jàngalu ko mu àgg nag. Moo yóbboo foofu rek la ma bàyyi nag ma wéyal foofu sama njàng. Daana ma testé nag léeg-léeg nga ñëw mu testé la ci wàllu xam-xam, lu mel mu testé la ci wàllu nax wala yu mel noonu, di xool sax ba xam ndax yi ngay jàng yaa ngi koy xam yu mel noonu, daana ko def moom, waaye jàngal ma jàngal wéy nag moom musu ko def.
Mu mel ni ci dëkk bi siiwee na ni am na ci majalis yoo xam ne seenu njàngum xam-xam dañ koy mokkal. Ndax li tax ma di ko laaj mooy mokkal.
Waaw. Waaw, foofu noonu lañ doon def. Mooy bu dee sëñ bi moom lépp luy téere boy da nga koy mokkal. Maanaam bind bu ñu la jàngal tey, bu subaa ba ñu laa jox, ba lañ laa jox bi da ngay tari bind ba nga jàngoon démb, da nga koy tari ba noppi firi ko ñu dégg ba nga xam ne wér nañu doon laa tërleel beneen bind. Téere way bu nekk noonu ko doon def. Fekkee téere wesar mu lu mel ne maqaamatul xarir nga xam ne dafa am wesar am way yaa cay ay way rek moom ngay jàng di ko tari.
Jàng moom ku ko wax wax coono.
Waaw.
Maanaam ban coono nga jànkonteel ci diggante njàngum xam-xam meeg njàngum alxuraan?
Waa coono bi moom metti na ndax yu set dama daan xëyee ci kër gi di dox di dem.
Ci njàngum xam-xam.
Njàngum xam-xam nga ne bis bu set ma dox daanaka lu ëpp kilomètre, dox ko dem dox ko delsi. Bi nga xam dem naa ba am jàng téere yu sori yi nag, dañ maa boolewaat ak mbooloo mu baree bari na ci ñuy jàng ñi xam maa leen raw ma den jàng nag. Saa bu ma xëyee dem dinaa jàngale daanaka ba midi wala une heure ma door jàng man. Nga xam ne waxtu muy dëpp gën a tisbaar lay doon, naaj bu tàng jër lay doon. Seen son bu muy nekkoon ci wetu kër seen son bu mag, seen son bu mu ndaw, def naa ñu bari xam nañ ko, def naa mook sëñ Maam Mor Say ay doomi baay lañu. Mooy xale sëñ son bu ndaw moo daqaloo ma sëñ Maam Balla Bousso, daqaloo sëñ Mor May. Foofu laa daan jaar. Mbaa nga damaa dem ba mbedd ma ñëpp xam ma ngir yàgg a jaar fu ma romb ñu di ma dagal di ma nuyu, tax mujj bàyyi mbedd ma jaar jël meneen mbedd. Dem ba mbedd moom ñëpp xam ma, ma dëpp desuwaat ci menn mbedd mi. Waaw, sëñ son bu nag mujj na ma waa ji sëñ bi nan njàng mi doy na, demal sa baay wutal la passeport nga dem tukki. Sëñ son bu loolu la ma daan wax saa bu ma sàndoom ma ne waa njàng mi doy na, demal nag sa baay wutal la ay kayit nga dem tukki.
Bu dee ci njàngum alxuraan bi, ndax sëñ Maam Mor nii donga yi def na ko, jaar ci daara yu metti ba léeg-léeg mu gendeeku.
Waaw, daar yu metti dëgg nag ci laa jaar man. Damay wax ne donge léegi moom ci noos lañ nekk, ndax donge bi tëdd ca mat laa di xëy di ndekki mu ànd ak mburu muñ def dara, di añi ceeb ba suur, di sangu. Ñun sa sunu donga xamuñu woon loola. Dañoo nekkoon ci fi ma njëkk a jaar muy Mbajaay nee nag fa ca toog mi da sandarma àll, ab àll la boo xam ne saa bu ñu xëyee dañu dem taxani ca foore ba, taxan sayu rëy yenu ko indi ci kër gi. Da ngay dem ba dem naa ba samay tànk dootu yëg aw naaj, bu dee déggu ndaw yi dootu ko yëg déedéet, ndax say tànk neen ngay doxe ci forêt bi. Dem naa ba yëgatuma aw naaj, an léegi nga xam ne mënuma dox 2 mètre ci naaj wi, waaye ay jamono dem naa ba samay tànk dootu yëg aw naaj, dootu yëg ay dégg daanaka. Dem sa tànk bi yëpp ay yanaat lay doon, ndax ay dégg yu jàgg jam nga di ko sekk yoo xam ne day dem ba seey ci biir far. Waa déggu yàgg mi goog boole ko di dem tool waxtu nawet, di bay, def liggéey yu metti yëpp laal fii te boole ko nag doo lekk-lekk gu neex. Añ bi laaxu xonj lañ daa lekk, laaxu xonj laax lay doon boo xam ne xorom rek lay am, cafaay la, dañuy xooj bisaab bu weex bam am tuuti caf ko, ñu jël sunguf suy ko ca, nga xam ne day mel xaw a weex rek, loolu lañ ci suy, du am suukar doom dara. Loolu la ñuy guddi gi moo daan tane, guddi gi dañ daan yalwaani moom reer, nga xam ne léeg-léeg mu nga am sarax bu baax, waaye loolu ci lañ doon dund diir bu yàgg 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 yàgg, di tëdd ci suuf, nga xam ne fi ñuy tëddee day dem ba am ay fel dina mat, nga xam ne day dem ba ay sax di gas sa tànk yi di ci dugg. Yëpp dund naa kon mooy dund naa mettitu dara, nga xam ne daara yi léegi daanaka amutoon loolu. Njàngoo xam-xam yi nag moom te fekkoon na ma mu ubbi ko ba tax na méttiwut, ndax kooku gi ma nekkoon foo mujjee jàng day barabu xam-xam, ay école ne fa yu jàngale arab. Dama maa ngi jàngal xam waaye ma ngi gëstuwaale ci xam-xam, demoon naa ba tàmbali mën a làkk arab ca daal te boobu tàmbali ko jàngoo xam. Moo tax bi ma ñëwee ni njàngoo xam-xam méttiwut ci man, ndir su gàtt rek laa jàng téere yu bari.
Am na yenn fànn yu ma jàng ne ci yeneen bon xam ci dëkk bi, lu mel ni miraas, ndax miraas ndax ma ñoroon ma tax ma beral ko njàngum bopp bi ma jàngee ba noppi ma ber ko jàng ko moom képp. Sëñ Xaadim Mbay Longoor, waaw. Ma ñëwee ne ko dama fekk na ma jàng ko fee, waaye nag bëgg ci gën a yaatal. Waaw, loolu am nañ yéene ji. Jotoon naa fa mool sax nag 2 ton rek, waaye benn mool taqaloo ko ci ak morom te loolu yàgg na. Waaye am nañ yéene rek moo de wut daara joo xam ne moom dañ koy tabax tabax boo xam ne day mën a jël daara jigéen ak daara yu comme nam dem fee nga xam ne dañuy beru, ndax fexe naa ba jaxasoo du ca am. Ndax fi ne daara jigéen ña seen buntu ba ñuy duggee génn bokkut ak daara góor ña. Boo duggee ci daara góor ñi amul fenn foo mën a jaar dem ci kaw. Waaye ci kaw, waaye kaw ga dañ ko wutal beneen buntu bu génnee ci mbedd mi boo xam ne kuy dem ca daara jigéen ñi foofa ngay jaar. Nga xam ne boo duggee jël escalier. Nga xam ne jigéen ñi mënuñoo jógee foofa ñëw ci daara góor ñi. Waa jigéen leen toppatoo, waaw, jigéen leen toppatoo, jigéen leen di jàngal itam nag. Soxna Jaar mi leen jàngal Poroxaan la mokkale, di jàngal njàngale mu baax, moom dañuy jàngal tajwiid rek lépp, njàng mu baax a baax, macha Allah. Dañu mokkale itam mokkal gu rafet. Sama naal daal mooy daara, mooy yéen njëkk ji. Su boobaa danga ca mën a programme wàll nag daara xam-xam joo xam nag ku ñëw léegi lu mu soxlaat ci xam-xam mën na ko jàng gannaaw Alxuraan ji, waaw.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Kon sëñ Mamor Mbacke xam sa diine mi ngi noonu. Waaye nag mu mel ni sëñ Mamor Mbacke xam sa diine nag, su ma ko waxee xel yëpp dana dem ci ni sëñ Mamor ginnaaw ba mu jàngee li mu war a jàng ba xam li mu war a xam, bind ay téere yu bari nag, xam nañ ko ci beneen facette bu am solo, te loolu daa bokk ci li nga xam ne day yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Te mooy kon sëñ Mamor ab conférencier la, waaye sëñ Mamor it dafay def ay émission ci ay télé, waaye it dafay joxe xam-xamam di participer ci li nga xamante ni mooy yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu sëñ Mamor nan la demee? Loolu bëgg nañ nga leeral nu ci kañ nga tàmbali loolu, ak it loolu jafe-jafe yi nga ci jànkoonteel, waaye teewul waxtu wu nekk yaa ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu lu yàgg la, daanaka moo xaw a yàq sax sama njàngaleem xam-xam. 2003 xam nga la Lamp Fall FM ñëw Touba, def naa mooy rajo bi fi njëkk mu def ko Mbàkke. Kim fi tegoon muy sëñ Mor Talla Fall, nga xam ne moo ko jiite woon, moom yàgg na ñooy seq ay émission laata Lamp Fall, ndax nekkoon na Dunya daana fa dalal léeg-léeg ci ay émission, nekkoon na ci yenn rajo. Mu ñëw nag ci man ne ma daal su ma sañoon daal liggéey bii ñuy liggéey di ci liggéey Sëñ Tuubaa nga ñëw jàppale la ci. Mu ne ko ah loolu kat sañ bala ma ko sañ dama am ndigal dem tàggu ci sama waajuru góor mu nangul ma ko. Ca laa tàmbali, nañ tàmbalee woon nag mooy émission xam sa diine, émission bu tudd xam sa diine, moo indi sax dàkkantal wi, moo indi tur. Waaw, nañ kon def mooy damay émission bi 2 waxtu la woon, damay waxtaan une heure de temps ci benn tomb, ndax maa ngi tàmm lépp waxtaan fiq lay waxtaan fiq lay doon. Moo waxtaanee ba noppi nag ubbi ligne bi waxtu ku am loo bëgg a laaj, waaye ci waaw kon daa nga ko topp, loo bëgg a laaj nga laaj ko ma tontu la ci diine. Dem ba yàgg nag ma soppi na gannaaw laaji direct yi nañ ko bàyyi léegi wutal ko émission boppam. Nga xam léegi bu ma ubbee ligne bi léegi da ngay woote rafetlu rek, mbaa soo amee looy yokk ci li ñu waxtaan nga yokk ko. Waaye ci leen wut na beneen émission bu àllarba bu tudd fàttalante, nga xam ne moom tontu laaj képp la. An loo bëgg laaj da nga ko yónnee, suñ ca àggee ñu toog am kuy liir laaj ma di ko tontu. Loolu def nañ diir bu yàgg. La boobu lam émission ba tàmbali wutoon noonu, lam njëkkoon tàmbale mooy émission Mor Talla Fall moo ko njëkk a tàmbale. Maa day toog ci antenne bi, ubbi antenne bi, am ko woote mu jël la, keneen woote mu jël la, boole leen yéen ñaar ne ngeen jongante ci xam-xam ba xam kuy daan. Dem ba mu taal nag nee na xale yi dañ may bëgg a daaneel ndax léegi dañu dugg ci yoo xam ne du ma ko xam man. Mu ne ma nag émission bii nag sut na ma def, kon da ngay ñëw ma jox la ko. Ma jël ko di ko yel noonu ba yàgg ma soppi ko nag léegi xam léegi man maay joxe ay laaj, ñi tontu ko ci gañe ñu jox la am neexal. Loolu daal foofu la émission yi tàmbalee 2002, mën ngaa ne kon 2002 laa tàmbale woon def émission ci rajo Lamp Fall rek laa mas a nekk yi nag. Xanaa fuñ ma foo ma gisaat dañ ma fa dalal, waaye Lamp laa mas a nekk naka jekk. Def ma ko ngir wutub xaalis itam nag, ndax Gannaaw dama doon jàngale xam-xam fayuma dërëm, maanaam ba ma daan jàngale xam-xam dama doon jàngale ngir Yàlla, daaw ma ci laaj dara. Dem ba njàngale mi gën a yaatu, ma am fa ma mën a jàngale njàngale mu gën a yaatu, moo tax ba tey moytu laaj ma ci woon dërëm. Gannaaw bi nag ay télé yu bari woon nañ ma, ay rajo du ma tudd benn, waaye ay organes yu mag a mag ci réew mi woo nañ ma, propose nañ ma lu ne, ay oto ak lu ne propose nañu ngir bëgg ma ñëw ci ñoom, waaye nag bu ci nekk damaa joxe ngànt rek. Kon defuma ko ngir wut xaalis, waaye dama ko def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax kama doon kon wax dama bëgg ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Baat booba nag naka jekk moo ne ci sama xel, ne ci sama xol, moom laa ci dunde. Jéego bu ma seq liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci def. Ba ci conférence yi nga xam ne moom la ñu woowee ma di ko def, musuma kenn musuma woo conférence may la fay ma nangam, dama ñëw def ko rek, lu ma joxee dara baax na, moo joxe dara baax na baax na. Kon liggéey Sëñ Tuubaa jooju rek mooy sama si yéene ci lum man di doon. Waaye jéego bu ma seq rek ci loolu laa ci kii. Kon daal loolu ba tey mi ngi wéy nag bi ndee ba lampam télévision itam ba tey ñu wéyal loolu, ñu ngi def émission xam sa diine ba léegi, nga xam ne àjjuma ci yor yor li doon diggante 10 heures jàpp midi. Am na yeneen émission yu ñu def itam, ba am na boo xam ne dañ ko tudde Fardu Aynin, nga xam ne ñetti yoon lay am ci semaine bi, altine, àllarba, àjjuma bu ci nekk 20h30. An 30 minutes rek lay xam ne dañuy jël benn thème rek, comme nit émission bi tudd mooy xool li nga xam ne ay Fardu Aynin la yoo xam ne war nañ nit ñi war nañu ko xam ci diine, ñu jàngale ko ci. Am beneen boo xam ne itam mooy itam fàttaleen émission yóbbul soo boobu moom ci rajo bi la ba tey mi nga am, nga xam ne bisu set la mu amul jëlal yóbbul soo boo xam ne jël njàngal mi Sëñ Tuubaa, ay dénkaaneem ak yam doon def ci jàngaleem ak yu baree bari bari ñu dugg ci, nga xam ne leen du ci génn njàngal mi Sëñ Tuubaa. Loolu bisu set la ba rajo bi tàmbalee ba léegi, wala bu yàgg ba léegi ñu ngi koy amal bisu set ñu amal ko. Yooyu daal ba tey ci lañ nekk.
Jërëjëf sëñ Mamor xam sa diine, macha Allah, muy lu am solo. Xam naa mel ni am na question boo xam ne moom it question bu am solo la bu ma lay laaj, mooy sëñ Mamor, bi nga dalee def émission ak léegi, ndax loolu ñun am na luñ ci xam, waaye dama bëgg nettali ci ñu borom la dàqee, maanaam lan moo la loo xam ne daal xam nga ne lii moom lu la marqué lool la ci émission yi nga doon def, ci nit ku woote, ci loo ko jariñ wala noo ko lijjantee wala nangam wala loo ko nangam wala nangam, loolu lan nga ci am lu la gën a marqué?
Waaw, loolu moom xëy na doo ko mën a tënk ci benn, waaye lu bare bare bari la, ndax yëg naa ni amoon na njariñ. Ndax bi ma tàmbalee, xam nga damaa tàmbalee ci yi gën a suufee. Xam nga waxtaankat yu baree bari bari dañ daan xeeb yooyu, def na ñëpp xam nañ ko, waaye yi gën a suufee man a diggante njàpp ak tiim ak yooyu, nga xam ne da ngay jàpp lu woyof, ndekete am na ñoo xam ne loolu la mooy bokk ci li leen gën a jariñ. Nga xam léeg-léeg nit da ngay gis nit ko xam ne sëñ bi dana jóge fa sori di ma gëstu, di ma laaj ba ñëw ci man ngir rek sant, ngir day wax ne maanaam ndax jariñ goo ko jariñ ci loo xam ne xamu ko woon. Ndax leen nit dana doon dem ba doon mu kallaf la mu am lu mu umple ci diine, dana rus a laaj, dana ko rus a laaj. Soo toogee déglu nga wax ko nag, lool da koy marqué. Kan fi ne bari na ñoo xam ne dañoo ñëw jokk ci man ci sababu si émission yi ñu doon déglu ci man, am ñoo xam ne dañ ca fasanteeg man wëllure, am lu ci lu na daal nit seex na ko man ci loo xam ne loolaa ko sabab ci wàllu jëflante bu rafet. Yaa ngi may tudd léegi El Hadj Ibrahima Ngom nekkoon mi nekkoon Tëngéej, nga xam ne moom ndeysaan ko feesoon la ci rajo bi te daan woote émission bu nekk rek ngir rafetlu. Kon yooyu ay surprise yu bare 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 yoo xam ne mënuñoo toog di ko lim, waaye daal yu bare bare yoo xam ne juddoon na ci yoo xam ne tépp émission yi moo ko waral.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine, macha Allah. Sëñ Ibrahima Ngom moom it nag, ni ma waxee sëñ Mbaye Thiam léegi, day mel ni kenn du ko tudd rek te tudd la, ndax saan ndax dafa amoon taxawaay bu rafet. Su ma saa dugg ca rajo bi mooy wax ni sëñ Mamor Mbacke xam sa diine wala sëñ Mamor Mbacke xam le diine, macha Allah, mu ne am solo. Yàlla na Yàlla dotti ay xéewal ci moom te taas na ci barkeem, barkeem Cheikhul Khadim. Mu mel ni émission bii di waaw sëñ Mbaye Thiam, waaw, moom ni ma ko doon waxee mooy xam naa ni mooy dina bokk ci cëppaandalu waxtaan wi, ndax dama bëgg a wax ni résultat yi moom am nañ ci lu wér, ndax mel na ni ay sëñ Mamor mi ngi bëgg a bari. Buñ ci jëlee exemple bu mel ni sëñ Mbaye Thiam moomu rek, danañ gis ni kon am na ñoo xam ni ñoom ña ngi lay roy. Loolu nag ku mel ni sëñ Mbaye Thiam moomu ni mu defee idole Sëñ Maam Mor moo tax dafa am rubrique boo xamante ni maanaam kan mooy sa idole la tudd. Kon sëñ Maam Mor Mbacke, kan mooy idolam, maanaam kan mooy royukaayam, kan la teg ci kanamam nga xam ne kii moom mooy royukaayam, ñu dégg ko ci gémmiñam.
Waaw, loolu moom xam nga nit ku nekk Yàlla bind na ko noonu, mooy faaw dana am rek koo xam ne nu ñuy wax ku la gondi lay doon. Man nag benn royukaay la am mooy Sëñ Abdul Xaadir. Waa ci ni ma ko nawee ci wàllu doxin, ci wàllu bëgg Sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal, ci wàllu diine, ci wàllu pas-pas, ci wàllu doxin, ndax moom laa yar, moo ma yar, moom laa xam, naw aw doxinam baax na su ma am na su ma sañoon di moom. Mooy ki am nga koo xam ne boo sañoon di moom, moom mooy ki nga xam ne moom laa teg sama kaw, sama kanam, nga xam moom mooy sama royukaay ci fànn gépp, nga xam ne su ma sañoon lépp lu may def rek lu Yàlla gërëm lay doon, lépp loo xam ne lu Yàlla xaraamal la, lu ma ca mën a daw ma daw ko, donte xam na mu ne mënumaa mel mënuma ko jege sax. Waaye nag la Sëñ Saaliw waxoon ne Sëñ Tuubaa mëni su ko roy, pexem seytaane la, ndax kuñ du jot mën naa am, waaye kuñ mënta roy moom amut, ndax sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp te teew suñu doon neen roy leen ko. Bu dee ci jamono jii nu toll nag moom, ku mel ni Sëñ Abdou Samad mii ñu doon tudd léegi, moom mooy tam ku ma gondali ci aw doxinam, waaye ci bëgg lu baax, ci xam lépp lu baax rek yaa ngi ko ci dégg, lépp lu baax. Te it boole ko ne séddoo lépp lu mu xam ci lu baax, moom du denc xam-xam, lu mu xam rek ci lu mën a jariñ dana ko wax ñëpp jariñoo ko. Booy déglu ci yi muy dox ci ay xeeti ñaan ak luy musi ci accident nanga, lu mu xam rek ci lu baax mi ngi ko séddoo ak ñëpp. Ak bëgg lu baax, ci bëgg Sëñ Tuubaa, yaa gëm ko, yaakaar ko ak di ko liggéeyal ci fànn yëpp nag. Defal ma itam loo xam ne nag moom du ma ko fàtte mukk moom, ndax moo ma yóbbu Makkatal Mukarrama, te loolu ci pas-pas ak yéeneem la woon, te la ko sabu it lu ndaw a ndaw la, ndax damaa dem genn màggalu Sëñ Sohaybu, defe naa 2015 la, ma dem siyaare yu ko këram ci guddi màggal gi. Alaaji Njaay programme mi fekk ma fa, daal ma nuyu ma sëñ Maam Mor Alhaaji Sëriñ Mor Mbakke, ma ne ko amiin. Mu ne ma ah da ngaa dem sëñ sama ne ma da ngaa dem wut Màkk, mu ko dee, mu ne mosoo dem Màkk, mu dee, mu ne ma loolu de Yàlla na ko Yàlla dogale ci man. Loolu la ñaan ñu daal di wax loolu, looloo jeex. Mu jógee fa mu fàtte naa sax loola. At ma ca topp, ndax man a koor la, ba nee ba ca rajab ba laa toog benn yor yor sama téléphone sonné, mu wuyu, mu ne ma Abdou Samad Mbacké mu seen son bu nu yéen teg moom, mu ne ma daa am lu ma la doon junjukat ca Màkka ja. Ma ne ko ah loolu de moom lu ma neex te ñor ca. Mu ne ma nag waajal programme nañ la ci ren. Noonu daal la ko defee, nga xam ne da nga xam ne kii moom li Yàlla kese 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 moo tax mu def ko. Waaye nag moom sama waajur it noonu nekkoon ay xarit yu jaxasoo lool yu yàgg, te booba laa ko tàmbalee woon a naw na rek, ndax daa ànd ak moom ñu jaxasoo ci sama kanam lépp mu di ko gis, ñu daa ànd dem bustaan ak fu nekk, boobu laa ko miinoon. Waaye nag bokk na ci nga xam daal jamono ji nu toll na moom Sëñ Abdou Khadre mooy sama royukaay, bu dee jamono ji nu toll nag moom bokk na ci samay royukaay moom Sëñ Abdou Samad mi nga xam ne ci aw doxinam ak bëgg lu baax di ca dox waxtu nag di ca sonn.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu mooy rubrique bu am solo bi nga xam ni mi ngi ci biir émission jaar jaar, muy kan mooy sa idole, kan ngay roy. Macha Allah, noonu mu ko waxee, ñaar ñooñu mu roy ñëpp ay royukaay lañ, ñaar ñooñu muy roy ñëpp ay royukaay lañ, ñaar ñooñu mu teg ci kanamam yëpp it, képp ku leen teg ci sa kanam, incha Allahu taala sa dunduk àdduna dana jag, sa dunduk àllaaxira dana jot, macha Allah. Kon damay jox sëñ Maam Mor rek mu indil nu kàddu yi nga xam ni moom lay tàggoo, ndax mën naa am na loo xam ne waran naa koo laaj te sama xel àggu ca wala mu fattu ca. Su ko defee lu mu ci mën a doon rek mu indil nu ko boole ko kàddu yu tàggatoo yi. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teel seetaan seen télévision As-Samadiyya, lii mooy émission bu am solo bi nga xam ne mooy jaar jaar. Tey nag di suñ premier numéro, ñu doon ci dalal Sëriñ Maam Mor Mbacke xam sa diine.
Jërëjëf sëñ ko su sëy ci taxawaay bi ak laaj yu am solo yi. Naa yëngutu yi xam-xam yooyu bo moo indi it jotaay yi ñuy def ci jumaa ji, muy bayaan yi, muy ci jumaa ju mag ji ak jumaa yi Daaru Minan. Xam nga daayira Muxaddamatul Xidma bokk naa ci man ci membre fondateur yi, ba mi door a sos bokk naa ci ñi ko sos. Amoon naa ci taxawaay yu yaatoo yaatu it nag. Sëñ imam, sëñ Afisu imam moom mas di doon président bi, waaw doon naa secrétaire général bi ay at yu bari, yor naa ci ay postes yu bari bari bari.
Bi ma liggéey rajo bi dem moo dem ba tënk mu mujj nag taxawaay ya ma daan am mënatuma ko ci am. Am waaw, mbooloo yi ma bokk bari na moom. Waaw, waaye moom bokk na ci mi ci ëpp solo nga xam ne bokk naa ci. Nga xam ne ba tey ndax moom ñaari bokkin la, bokk dem di liggéeyi ak bokk nag ti di joxe saw ñaq. Ñaari anam yooyu la ma nga xam ne jamono ku ci mas ku ci daan dugg maa lay bind taxawaay ba dal yoo xam ne amoon naa ko ci. Waaw, bi nga dem nañ ba tàmbali bayaan yi, ndax bokk naa ci ñi demoon ci Sëñ Saaliw doon laaje ndigal li, ndax booba dañoo tàmbali woon rek ci defar ay sàppe, jubbanti ak a bale jumaa jeeg raxas ak def lam laaj rek. Gannaaw ñu dem ci Sëñ Saaliw ne ko nag dañoo gis ne kat xutba bi li ko taxoon a jóg mooy waare ak fàttale, te am na ñooy imaam ji day wa xuppee ko waar yi nga dégg ñu naan amin. Sëñ Saaliw daal di ree sax ca loola, ñoo xam ne kon xamuñ li ñuy wax, ñu bëggoon nag fekkoon ne am nañ ndigal li ñu wut nag waxtaan wu gàtt woo xam ne dañ ko jiite balaa imaam ñëw man cee fàttali nañ ci seen diine. Waaw, mu ne ñu nag yéen moom ba ma leen joxee liggéey bi te xam ne doomi dëkk bi ngeen xam ngeen li ngeen war a xam, daanaka jotu ngeen dem laaj ndigal, lépp lu ngeen xalaat ba jàpp lu war a am rek jërul sax ngeen dem ci tàggu, daa ne am ngeen ci ndigal. Daa ne ajuma ji njëkk a jot rek ci lañ ko tàmbali, sëñ maam sëñ Afi bu imaam moo def waxtaan mu njëkk wa. Ñu tànn ñaari waxtaankat, sëñ Moustapha Lay, sëñ Afi ñag, ñu di ko awante. Waaye xam nga ñoom ñaar dañ daan sëñ Murtala mosaan dem bitim réew den Amérique den du yóbbaale, ndax suñ masaan dem nag mën lañu jëm mu wuutu leen di def bayaan ba kay ñëw, saa bu ñëwee nag ma delloo leen seen micro delluwaat ci la ma newoon. Gannaaw bi biñ demee ba jamono toll fii nag lañ mujj na nag yokk nag ñiy def bayaan yi ci ma ci boolewaat nag di ko ba nëgë ni. Bi sëñ Muntaxa tabaxee jumaay Daaru Minam ba mu àgg nag wala tàmbali liggéey, mu ne nag dafa jàpp ne jumaay Daaru Minam ab ruq la ci jumaa ji rek, kon amutul teqale. Mu ne kon ñiy def bayaan ci jumaa ji mag ñi def bayaan foofee, ngan ñaari jumaa yi la ñuy baagante di bayaan fii di bayaan fee, muy juróom-benn yi nga xam ne ñoo ko seq. Kon loolu ci yëngatu yi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy yëngatu la bokk. Kon daal loolu def naa mooy li ñu jot teew ci sunu xel ci liñ mën a wax ci doxin wi. Sëñ Mbaye Thiam moom nga tudd nag moom bokk na ci ñi njëkk a tàmbali di roy ci noonu, nga xam ne boobu mi ngi xale bu ndaw la nekk école di jàng, waaye bayit yooyu ma daa ubbee émission xam ne dafa def bayit yu ma def ndax dama jaxase arabe ak wolof def ko way yu neex yoo xam moom la daa ubbee émission bi, mu tel ko mokkal lool. Seen école ba nag am at moo xam ne dañ maa woo mu dama def la conférence ci seen ci ma ustaas bi nag am nañ suñu ndongo boo xam daal ko la ko neex nga ko lool, daal di koy woo mu tari xasida googu. Ca la tàmbalee nag di xool ci ñun di roy ba fii ñu koy waxee. Su jëlee micro boo timut jëm ji da nga jàpp ne man may wax, lépp ci bëgg ak roy la. Am na ko ñu wax ku ñu daa wax Sëñ Abdou Karim Lo moom itam ci bokki loo yéen ni ci sura yi la, mooy mas naa def waxtaan boo xam ne ñëpp dañ ne woon Sëñ Maamoor la, waaw nga xam ne ko mën a roy la moo itam lépp. Kon ak bëgg la rek, ak bëgg, ndax bëgg mu naar mooy yóbbu ci nit ci bare bare bare. Kon ñaan rek sunu Boroom defal tawfeex sëñ sama di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, ndax lii mu def it muy émission bi mu joxe ndigal ñu tàmbali ko it, loolu lépp mooy yaatal lu baax rek la ci bëgg, yaatal lu baax. Tuubaa nag bari na lu fi nekk ay nit ñoo xam ne matawoon lañ doonte man bokkuma ci ñooña, xëy na daa bëgg lu baax rek, man duma borom xam-xam, duma benn waay rek la, waaye jëm mi nag fa ma bokk xam naa moo tax mu wax ne émission bi nañ ko tàmbalee ci man, wax ca lam ca wax. Kon ñaan rek Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, dëgëral ko, kàttanal ko, defal ko tawfeex ba ay yéenam yëpp Yàlla àggale ko ak seel xam ne yéen ñi ko jàppale ci liggéey bi, yéen sëñ ko sosey ak yaag mel ni ñoom ñëpp ci As-Samadiyya, ndax As-Samadiyya yëpp yaatal xam-xam la ci jublu, As-Samadiyya TV, As-Samadiyya FM, As-Samadiyya site, As-Samadiyya groupe yëpp. Te am na yu ko jiitu woon, ay xadimi yaag, ay tuubaawi yaag, jawfal faraag yooyu yëpp. Jawfal faraag boobu bi mu ubbee am na émission bu ma santoon may ma di ci firi téere Sëñ Tuubaa yi, boole ma ay cameraman yoo xam ne ñooy ñëw di film, di ko filmer, di ma fekk sama kër ma di ko enregistré, waaye ñoom la ko dagg mooy seen ko waaye dëgg cameraman yooyu la. Ndax bi njëkkee ñe dama enregistré ñeenti émission, Neen su ngeen tegee ba mu des benn, ndax par semaine lañ doon teg benn, may su demee ba mu des benn na ngeen ñëw enregistré waat. Ñu teg ko ba mu jeex, may woote di soññi, di woote di soññi ba am diir bu yàgg ñu door a ñëwaat enregistré waat yeneen ñeenti émission. Man leen nag da ngeen ci farlu, maanaam bu jeexatee, bu demee ba cate rek da ngeen ñëw ma enregistré waat. Booba laa leen gëj a gis. Nga xam ne kon la dagg émission boobu mooy waaye dëkk ñam caméra dañ ma booleel, xëy na sëñ caméraman bi xëy na moom bokk ci ñooña, waaye daal caméraman yi ñu ma booleel moom ñu waaye de lañ ma loola dagg émission boobu. Waaye amoon na solo lool, ñu tàmbali ñu tësu sexaat ba fas yéene téere Sëriñ Tuubaa yëpp nag ñu firi ko ci wolof incha allah. Yàlla na Yàlla defal tawfiq bak seel Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, waaye ñu ngi soññee bu baax a baax bokk yi nga xam ne ay ndaw lañ te toll ci jàng ak gëstu xam-xam, ñu fexe ba jël sëñ Mamor mi teg ko ci seen kanam, roy ko ci noonu nga xam ne parcours yu am solo yooyu nga xam ne def na ko ci daara, coono yu métti yooyu nga xam ne def na ko ci daara, te lépp rek lu mu bëggan mu ngi nii, mooy résultat bii, mooy bu ëllëgee mu doon borom xam-xam boo xam ni kenn du ko jam ci fiq, waaye kenn du ko jam ci tawxiid, waaye mboolem xeeti usul yi nga xam ne day topp ci alquran yëpp mu fexe ba am ci ay fànn yu ama am solo. Ndax xam ngeen ne royukaay mënta ñàkk, dégg ngeen ko noonu mu ko waxee. Defe naa ne ndaw lu bëgg a dem tey boo ko jëlee teg ko sa kanam te Yàlla dogal ngay gëstu, Yàlla mën na laa defal lu am solo lool ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Ndax boo déggee ni mu ko waxee day mel ne lu nekk daj na ko. Dégg ngeen ko noonu mu ko waxee, mënan naa doyloo rek ni Mbàkke laa sant, waaye gis nga teewut fi ñu jaarale dongay daara yi lañ ko jaarale ba mu bind ñaari kaamil, waaye bind ay téere xam-xam, waaye joxe ci xam-xam lu bare bare loo xam ne ñun am nañ ci résultat. Ndax xam nañ ci bu bare bare ci résultat bi, ndax lu bare bare dañ ñuy woo di ñu wax ni moom laa doon topp ba xam lii ak lii ak lii, waxtu wu nekk ñuy bëggee xam-xam bu am solo bi nga xam ne moom la am. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm. Loolu mooy seen émission jaar jaar di suñ premier numéro. Ñu dal lan ci tey sëriñ Mamor Mbacke, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.